Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismil ilaahil xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci ab muriidi. Bismil ilaahi xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci ab muriidi. Huwa allasi yafalu ma yuriid duna allasi yuriiduhu almuriidu, wa huwa ayun samadun wa baaxi subhaanahu suukan nafin wa waaqi.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci seen télévision Académie Minane. Ñuy am mbégte ak kontaante ñëw teewal leen fii ci Daaru Musti ci màggal gi nga xam ne dañu koy amal at mu jot. 2 at yi weesu màggal gi jotul woon a am ndax jàngoroy coronavirus bi nga xam ne amoon na ci réew mi. Waaye ci 2022 bi nag ci la ñu amalaat amal bu njëkk ginnaaw bi nga xamee ni jàngoro ji tàggoo na ci réew mi. Sababu màggal gi nag di gisee bi nga xam ne Maam Thierno gise woon na ko ak ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon dañoo ñëw teew ci màggal gi ngir am yéene wanale leen lépp loo xam ne rek moom mooy tukkee ci màggal gi. Sëñ Fallou laa àndal, sama caméraman, sama sët bi moom mooy gunge. Ñu ànd nag fas yéene nag dugg ci dëkk bi, xool lépp li nga xam ne rek moom mooy am ci biir màggal gi, digtal leen ko ba fi ngeen toog dara du leen ci ump ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala.
Xayrul waraa Makka dun ko jaale, waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu su yóbbu Ahmadul Mbakkiyu. Du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu, kilay di xaadimun këlay maxdoomu. Yooye la yaari xew wi lee ko yatteel fa Daaru Muxtin, xew wi lee di mbetteel. Abki ala sayyidi Ibrahima, ma jooy le suuf Ibran xawaata fiima. Abki ala xalili.
Maam Thierno day kenn si ñun, Birahim Ndaamal Daaru, borom bayteeg maxaama, bàyyi Seex Awa Balla, Mudu Awa Balla, Ndayane Awa Balla, Ousmane ak ay dara ñu tuddee ma Seydina Ousmane Noreyni. Ma yëg ko lool, bëgg ko lool nag.
Ñu ngi jóge ba Kaolack ndax bés bi tedd bi nga xam ne ci la gisee woon ak Serigne Touba, loolu moo indi fi ñu siyaare si te Yàlla rek tax, barke Maam Thierno di barkeelu ci barkeem bi.
Ku Sëñ Tuubaa nar te dimbali du fi taxaw.
Ñëwoon de ngir fekk si màggal gi, alhamdulilah, am na solo lool.
Ndax ku ne xam na ni Yàlla dogal na xaw naa gëj a am ndax li weesu nii muy tawat ji, di ñaan Yàlla jëlee ko fi.
Màggal gi ren moom, boo ko lëkkalee yeneen màggal yi passé woon, nga xam ne macha Allah am na solo te am nag yokkute, ndax mbiru sëriñ bi moom daanaka jamono bu nekk moom chaque jour maanaam dafay jëm rek kanam.
Te it sant Yàlla te xam ne nit ñi namoon nañ ko tamit, teg ci nga xam ni wane nañ ni sëriñ bi rek moo leen ñor.
Tawfeex rek, bég tey bégle rek. Ma duggee damaa bég tey bégle bu ma ne cëpp daaru, damaa yëg samay bàkkaar daa ruus, ndax ki mu ko defal mooy Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Si lim saxoon mooy ndigal rek ak bëgg Sëriñ Tuubaa.
Kon loolu day na sëkk tegtal ci ni dëkk bu mat a siyaare la, dëkk bu màgg la, dëkk bu tawféexe la.
Yëg bu rëy lañ am ci maanaam Maam Thierno, ndax Maam Thierno képp ki taalibe war ngaa jéem a roy ci moom.
Te it bàyyi xel ni màggal googu jara bàyyi xel la, te nekkul màggal yi yoo xamante ni dañuy dajaloo rek pour lekk ak naan ci la bokk, moom mënu cee ñàkk, ndax murit gi moom ñoo demee noonu, fu ndaje lu métti métti ak noos du fa ñàkk. Waaye nañ ciy bàyyi waale xel borom bis bi ak ki tax a jóg ci wàllum jàng alxuraan gi, wàllum jàng xasida yi, wàllum salaatu ala nabi gi ak lu waaye man ci ñaan ngir Yàlla dolli xéewal ak sutura, dolli tamit leeruk borom màggal gi. Waaye nekkul lekk ak naan dong mooy yittey màggal gi. Kon képp koo xamante jot na sama kàddu, nga bàyyee waale ko xele noonu. Te it chaque année boo ñëwatee nga di ko bàyyee xel noonu, ndax gàtt fii tànk te yokk ñaani moo gën bari fi tànk boo xamante ne sa taxawaay amu fi solo.
Wa baadu maa ngi marsiyaal Maam Cerno Faati, doomi Sëriñ Mamar ji raw na xarnu, jantu murid ya, rakki Seyxu Bamba, faxrul kiraami, magi Seex Masamba. Ca jay sasin la wuutu daam ci jeeri, bam dem ba dellusi moo defar Kajoore, moo yar murid yu mag ya, yar njaboot ya, Tuubloo na buur ya, dellu soppi dag ya. Bamba ko yar, jàngal ko waxtu si xëre, te ma si ñoo tàggoo li waxtil ki bari. Moo xam Sëriñ Tuuba te doon mbootam, te moom la wóolu woon ci ak njabootam.
Bi maam Thierno jóge Mbàkke Kajoor ñëw di ko sanc si, maam Thierno fekk sëñ Tuubaa seexal na seex yëpp. La tax nag mu mujjëw seexal maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru, da ko ni Thierno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko koo xam ne boo séddoo ku séddu woon dina xeeb sëb cër nas lay mujj sedd. Bi liggéey bi jeexee tàkk ba 1912 mu jógee ci yéen Jolof, dal ni raamal masiri ilaa Njurbel la daal la sasin law ayanoo si raama fi seyre maramo. Li la tax a jóg tamu nu di ci waxtaan muy Daaru Musti gii. Maam Thierno nag doxe Mbàkke Kajoor, bi mu ëgsee ba tollu fii tey ci la wàcc fas wi, mbooloo meeg taalibe yeeg seex yeeg ñëpp wër ko. Ànd naa ku ñuy wax sëñ Mor Bintaloo, waaw, ànd naa ku ñuy wax sëñ Daaru Asan Ndiaye, sëñ Alsey Ndiaye, ànd naa ku ñuy wax sëñ Mapaate Silla, ànd naa ku ñuy wax sëñ Mapaate Sall. Waaw, ci biir loolu maam Thierno dal di ni ku ragal di nga daw ndax dina métti lool de, am ma nag amum ndox yombul, wante la sama mag ju baax ji waxande dara du ci toxu. Kookoy borom Daaru Musti. Dal di ni jamono ngay ñëw nag ca kanam ñëpp dina xam maay kan. Moodu mii nag day taaw bu matub taaw muy Moodu Awa Balla, te fekk sëñ bu mag bi dani ndax da ko tuddee sëñ bu mag bi yar ko def ci moom li mu def ci moom lépp. Dal di ni Moodu Awa Balla dama ko defar ba dootu yàqu, moo jur Moustapha Absa mi ci biir nii bii tey di xalifa borom daaru di maam Thierno Ibrahima Fati. Ndax li tax muy xalifa borom daaru, maam Thierno sëñ Moodu Awa Balla ko jëkk a wuutu. Kii fi toog tey nag di xalifaam di sëñ Basiru, ñu duppee ko sëñ Basiru borom du Fatuma du maam borom Daaru Minam, yàlla na fi yàgg te nu dëppoo ci ngërëmam maam Thierno Ibrahima Fati. Bayti laay gee nag ngay laaj, sëñ bu mag bi moo doxee njéeréem bëgg si fi, ànd ak maam Thierno ñuy waxtaan ci yàlla ak Rasulullaay baag sëñ bu mag bi ni tegg loxo maam Thierno ni ko bayti laay néegub yàlla bi ngay dégg ci asamaan bu doon am buntu ci kaw suuf fa mu doon. Maam Thierno ko ah maar day tëye Mbàkke de loolu lott naa ci. Sëñ bu mag bi jël baarum sànnikaay bii ni ko tereet aw rëdd fi suuf, ni ko Thierno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bayti laay bu doon am buntu ci kaw suuf fii lay doon. Bi maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru Musti génnee adduna fa sëñ Tuubaa rëddan fa lañ ko tëral. Man wax na ma ni ma ak tabaa fi saxan dañoo dagg tabax ga taba ga fa saxan fii de sëñ Fallu génne ni gees dal ni ay waay fii de fii dong la am maqaama gu ànd ak Ibrahima, fii mooy maqaama Ibrahima, kookoy Ndaamal Daaru Musti. Waaw, ba pare mu ne sëñ bu mag bi da ngaa jeex ci yàlla ak rasulillahi te yaa ni ko tagg fàtte saaba yi saw tagg damm, kon bàyyil ma féetale ci saaba yi. Fii ngay laaj muy bayti it boo duggee ci biir sëñ Ousmane Mbacke ngay dégg borom ñaari leere nooru la woon nooru suma nooru ñemal mu bàyyi. Fa ngay fekk sëñ Subayru, fa ngay fekk sëñ Muqdaat, fa ngay fekk sëñ Abbas borom daara ja ca Mesere, fa ngay fekk sëñ Abdou Khoudoss, fa ngay fekk sëñ Aliou ay dara jàmbaari góor ñi, fa ngay fekk nag Cheikh Moudou Abala taam bi ñu wufal maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru Musti. Waaw, kon yaa ngi leen ci dëppoo ngërëmal maam Thierno Ibrahima Fati. Li ngeen fiy dox dem geeg dikk yi jéego yëpp yàlla doon tiyaaba yi ñu nangu. Guddig biig nag maa lay xamal ne ci lañ daa màggal màggalug Daaru 14 ci baraxlu. Waaw, sëñ Fallou ni Cheikh Moudou Balla bis bi Baye Thierno jëkk a gisee sëñ bu mag bi ndax karmat nga ko, mu ne ko waaw waaw, fa mu ko bindan denc ko fa mu génne ko dem andi, moo xam ne lii du ngistal lii du wut mbooloo, xam ne mbind mi lu wér la, tax mu ne ko bisu mbég du bisub tiis. Kon bis bi mooy bisu murit yëpp ndax ndénkaan lañu nañ ko andi ci 15 di màggal borom daaru. Kookoy borom daaru, borom daaru teg ni ku sëñ Tuubaa nërte dimbali du fi taxaw. Waaw, kon
sant yàlla la ci li ma wax sànq rek, muy topp gi mu topp borom Tuubaa jëmale ko ci yàlla ak bàyyi gi mu ko bàyyi xel ak cër gi mu ko jox ak yi ak tamit fi Sëñ Tuubaa tegoon suñu borom ak yéen sallallahu alayhi wasallam, daanaka ñoom loolu lañ ko toppee woon ba tax lii ñu am ci Sëñ Tuubaa ñu am ko ba tax ñoom ñu wuyu si leen. Kon ñu wuyu si gi leen wuyu si jëmmi Sëñ Tuubaa moo tax, waaye seenu liggéey la ñoom moo tax ñu amee lii.
Thierno Ibra Faty daa am lu mu fi def muy taalibe war fee ñëw si sàkku njariñ. Lii day wane ne ak taalibe rek moo am solo, foofu la maam Thierno nekkoon.
Kon nag lépp ci ñun taalibe yi roy la rek ci yoon wi, te it wane la ci ñi xam ni ñoom niñ toppee woon sëriñ bi ba tax ñu am lii, kon dañ bañ a wàcc yoon te ne ja.
Ndax ñoom topp lañ ci amoon ak ndigal ak bàyyi xel ki tax ñuy def lii ñuy def ñoom ba tax ñu am lii ñu am. Kon nag loolu lépp soññ la ci murid gi, te it ak jàngat la ci ñun taalibe yi, bañ xamee ni lii nii ñu am ñoom yombul, ndax sacrifice la ak jaayante, te sëriñ bi rek moo leen ko may ginnaaw Yàlla. Kon nag ñàkkul ci ñun jëmm ji, di ko ñaanal moom Yàlla doole ay leeram te taaju ji barkeem, te it mënuñoo mel ni moom, waaye tamit Yàlla ñu Yàlla dimbali ci roy gi ñu leen roy, Yàlla dëgëral ñu ci ba mënuñoo jaar seenu yoon, waaye ñu xaw buñ ci dee laal tuuti rek bëgg nañ. Yàlla nañ ci Yàlla dajale ngërëmal sëriñ bi ak seen ngërëm, barke sëriñ bi.
Barke Maam Thierno, di barkeelu ci barkeem bi. Suñu borom dimbale nu ñu fekk koy déwéni déwén, ak lu fi waay ñaan ci lu baax, Yàlla na suñu borom nangu ci àdduna bi yëpp ak ci réew mi, rawatina Sénégal.
Alhamdulilah, ci am nag xel mu dal bu baax a baax tamit, te itam di ñaan rek képp ku fi ñëw, loo fi ñaan rek Yàlla na la ko Yàlla may bu baax a baax, ba lépp loo taxoon jóg rek borom bi defal la ko, nga jóge fi yëg ci ay yokkute yu yaatu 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 yaatu, maa xam ne daal déwén booy dikkaat moom dina am beneen changement daal.
Leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen safoo seen télévision Académie Minane, di am mbégte ak kontaante, di kontaan bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp saa su nekk. Loolu lañ leen doon jëlalee fii ci Daaru Musti ci màggal gi nga xam ni ñu ngi koy amal, sabab li doon gisee bi nga xam ni Maam Thierno gisee woon na ko ak ki nga xam ni mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gis ngeen mbooloo mi ni nga xam ne ni lañ fi teewee, mu nekk teewaay boo xam ne bu am solo la, ginnaaw bi nga xamee ne amal na 2 at yoo xam ne amaluñu màggal gi, ba ci 2022 bi ñu amalaat li nga xam ne moom moo di màggal gi. Ngeen gis mbooloo mi bari gi nga xam ne si bari nañ ko ak teewaay bu am solo bi nga xam ne teew nañ ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.